Ma jigéen ñu dooree ko rek ci yow ci élection yi, bilan bi ñu mën a tirer ginnaaw 21 jours de campagne bi nga xam ni jël nañ ko, ban bilan tey soo doon tirer moom nga tirer ci campagne bi?
Waaw, sooy bu wax dëgg Yàlla, bilan bi moom, wax dëgg Yàlla, dañuy wax ne rek sant Yàlla d'abord, puisque jàll na, même su fekkee ni am na ay nit yoo xamante ni jot nañ ci am ay gaañu gaañu te waroon nañu ko éviter. Aussi force de l'ordre yi def nañ seen kéemtalaay kàttan, même su fekkee yéex na. Ñu doon wax ne bi ministre de l'Intérieur di génn veille élection yi di wax ne tere na képp koo xam ne rek da ngay yore ngànnaay ci durant campagne bi. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu ñuy ñaawlu la, vu que am na ñoo xamante ne ni dañu teggi woon ndogal yi nga xamante ne ni moom ministre bi jël na ko. Léegi nag li ci des mooy que ni moom jël na ay ndogal, nee na li des ci jouru campagne bi pare nañ lépp ba dinañu fexe ba képp koo xam ne ñaawteef nga defoon ñu duñ ko accepté. Te aussi wax na ni force de l'ordre yi daañu taxaw fépp foo xamante ne nii rek nit yaa ngi fay dem di fa voté ji. Man jàpp naa ni loolu lu bien la. Li ma si ñaawlu nag mooy que ni accident yi nga xamante ne nii jot na ci am te mu mënoon a ñàkk, puisque président de la République dafa génnoon fii ne campagne bi dafa war a nekk loo xamante ne nii fête la war a doon ci Sénégalais yépp, warul ànd ak xol bu tàng, warul ànd ak jéppanteeg meranteeg a def yëf. Lépp loo xam ne da nga koy def ngir sa réew, ngir nga dem ñu jooyantil la li nga xamante ne ni moom mooy sa jafe-jafe gox. Kon kooku boo koy tànn dafa war a doon fierté ci yow, dafa war a doon loo xamante ne ni moment bu nga xam ne Sénégalais yi dañuy booloo doon benn, candidat yi mën a dem convaincre ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di askanu Sénégal ngir ñu voté leen. Non pas nag ñuy dem di cibler ay candidats yoo xamante ne ni jàpp nga ni daf la war a mën a am lu mu lay baareel nga dem di ko attaquer. Ministre de l'Intérieur daal, ndogal bi mu jël, man moom wax dëgg Yàlla dama koy rafetlu bu baax a baax, te ñu ñaan aussi mu terminer ci jàmm, beneen xëy mën a amaat. Te gars yi tamit ñi ngi sàkku ne ñi ñu jotoon a jàpp, am na yeneen yoo xamante ne ni des na. Bu ñu mënee jéem a def seeni pexe rek pour ñu mën leen a jàpp, parce que mënuñu di continuer nekk ci réew moo xamante ne ni ay nit yoo xamante ni duñu force de l'ordre, duñu dara, di continuer di yor ay armes yoo xamante ne ni dañuy doon wax ni force de l'ordre yi ñoom ñoo koy xel di téye. Voilà.
D'accord. Wanaan am nga satisfaction yow ci campagne bi?
Tuuti rek, parce que kenn mënul wax ne am nga satisfaction ndax.
Mais campagne bi après candidat wëndeelu nañ, am na xeex naam, mais am na ambiance.
Non, satisfaction moom amu ci son yu.
Amul satisfaction.
Non, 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 parce que su fekkee ne yow Sénégalais bi war a voter, yow ngay sénégalais, la ko dal ba ñu dagg loxoom mënoon na la dal yow mii en personne.
Ci ban côté nga amul satisfaction? Effectivement.
Doo mën a am satisfaction ci li xew. Mais bon, dina permettre tamit gars yi prochaine élection dinañu jël teel a jël seeni ay matukaay ba nit yi mën a def affaire yi ci jàmm, parce que fitna baaxoowuñu di ko gis.
D'accord.
Kon donc suñu demee ba ces dernières années là ngay gis ay coow yoo xamante ne ni Sénégal yàggul daawoo gis, daawoo ko dégg. Même su fekkee da yaa ngi ko doon dégg sax bariwul woon, mais nii mu jógtee nii moom bu ñu ko arrêté wul musiba lay jur. Kon donc man awma ci satisfaction wax dëgg Yàlla.
D'accord. D'accord. Mi ngi noonu, yonent bee ko wax: al fitnatu naimatun laana allahu man ay xasaha. Kon boo képp ku ko yee, yonent bi ngi ñaan Yàlla na këpp ci sa kaw moom fitna jooji. Alaaji, bilan bi nga def yow ci 21 jours de campagne, tey jii lay yem àjjuma minuit incha allahu rabbi, lan mooy sa jàngat ci loolu?
Waaw, 21 jours yi de, li nga xamante ni bi moom lañ ci jàngat, tout d'abord di ci massawu ñi nga xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Mu nekk loo xam ni warul woon a am. Mais ginnaaw am na, ñu massawu leen. Di ñaanit li nga xamante ni bi mooy li ci am, ña ko def, yoon def ci ñoom la nga xam ni mooy li war. Donc parce que campagne du lenn lu période boo xam ni nit ñi dañuy génn dem ci askan wi wax ak ñoom li ñu bëggal réew mi, askan wi déglu leen. Te campagne ku ko wax wax tooñante. Kaf da ci am, nga romb ñu tooñ la, nga romb feneen ñu tàccu la, ñëpp la ñuy tooñ ci campagne. Parce que loolu mooy charme bi, mooy cafka gi. Parce que kenn amul unanimité.
Effectivement.
Di ci féliciter tamit muy ñi nga xamante ne bi ñooy militant Pastef yi.
Ñoom.
Waaw, parce que li tax ma leen di féliciter, Yàlla dafa def ñooy ñi ëpp doole ci dëkk bi.
Pourquoi militant Pastef?
Loolu mooy li nga xam ne mooy li nit ñi gis.
Ci li nga yaakaar.
Li nit ñi gis laa wax. Li ñu gis, li nga xam ne moom la ñu gis. Ci li ñu gis mooy li nga xam ne ñooy ji ci ëpp doole.
Te mooy ñi télé bi topp.
Non, non.
Waaye télé yi dañ leen toppul rek. Télé internet bi, caméra yi dañoo toppul ñee rek, waaye ñee rassemblé nañ de.
Ñooy dem dañuy seen njariñ la ñuy wut. Ñooy dem ñëpp di yenu seen kii demal topp diw. Seen njariñ la ñuy topp.
Loo leen di félicité?
Waaw, parce que xam nga nga ëpp doole ñu dal ci sa kaw. Nga mënoon a fayu toog. Loolu lu baax la. Parce que boo seetaan parti yi nga xamante ni bi dañ daan ëpp doole, dañ la daan ëpp doole ba noppi di la ko wan. Mais génnuñu di fayantoo. Boo seet la ñoom seen tooñante lépp kaf lay ne. Kaf tooñ la, draaye la, comprendre.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moo la def, mais jóguñu dem di def yenn yi. Comprendre. Loolu nag jar nañ féliciter leen. Léegi nag boo jëlee ci candidat yi, maanaam li nga xam ne mooy di gën a fes mooy dafa am kuy wax ak sénégalais yi. Ñëpp yëg ni am na candidat buy wax ak sénégalais yi. Yeneen candidat yi ñi ci ëpp it, au lieu ñu wax ak sénégalais yi, ñuy wax ci waa ji. Loolu da ngay gis ni échec la ci ñooñu.
Ñàkk programme.
Waaw, parce que ñàkk programme la quoi, parce que kii mi ngi dérouler programme di wax li mu bëgg di ko wax sénégalais yi. Yow li la war mooy yow it nga wax sa programme. Mais doo jël sa programme def ko nit ki. Donc boo seetee Ousmane Sonko dafay campagne. Mais daf leen a tere ñu campagne. Dafa mel ni da leen a tere ñu campagne parce que Ci moom lañ focus te moom mi ngi campagne.
Te moom mi ngi campagne.
Li ndaw si doon wax naan kii jaayuñu, man maay jaay. Ñii campagne ñu moom mooy campagne.
Mais loolu lan la?
Ah.
Loolu lan la léegi?
Ah, loolu mooy manque d'argument rek quoi. Xam nga diggante bi ni nga xamante ni bi nguur gi bu fekkonte ni dañoo ñëw nga mën leen a jam ci yenn yi, kon di nga ko mën a wax ci pénc mi. Mais amoo foo leen jam quoi.
Ok.
Maanaam manque d'argument bi daf lay wan rek ne la boo seetee sax seen wax yëpp dañuy arrière ci lu passé. Lu yàgg la ñuy nekk. Yoo xam ne diabolisé woon nañ ko ba mu kadik, ci yooyu la ñuy nekk quoi. Mais lu actuel, depuis bi ñu yoree réew meeg léegi doo gis sax ñu jam leen fa, mooy wane ni gisuñu fu ñu jam. Parce que ñaar lañ yoroon yuñ fase woon a campagne mu teel a yàqu. Muy ASER bi ñu créé woon ak ONAS bi nga xamante ni moom lañ créé woon.
Doole ci ñaar am des na yeneen ñaar.
Ak ya.
Góor jigéen ak affaire religion.
Waaw, yooyu yëpp.
Religion bi sax dafa échec.
Waaw, yëpp dafa échec.
Mais góor jigéen bi moom jël nañ ko ba xuus ak moom.
Waaw, mais du dem. Xam nga lu tax? Dañu toll ne na ci wax, waxoon na ci. Comme que waxoon na ci kañ soxla waat mu ci wax, léegi jëf lañ war a yegg. Xam nga mbir yi, maanaam tey nit ki bu fekkee ne daf ne biteel bii bëggatuma mu ne fi, yàgg koo wax, ba mu koy wax yow waxoo ko. Ñu dem tey ba jox ko majorité, mu nekk, ñu nekk président, ñëw ci nguur gi. Muy laajaat assemblée nationale. Nit ñi xam nañ ni waxoon na ci li, léegi est-ce que loolu di ci waxaat du tardé? Te mu am lu baree bari lu mu war a wax.
Effectivement.
Ah, boobu ba nag ni moom mi ngi wax, léegi yow nga topp ko, au lieu nga wax ci yow, def ko sa programme wax ci, mais nga ne moom na ci wax. Xam nga loolu tu es en retard quoi. Maanaam ba léegi yow amoo programme, yow léegi waa ji mooy sa kii, na wax ci lii, na wax ci lii, nee leen ko xoolal, du wax ci lii, du wax ci lii, du wax ci lii. Yow lan nga ñuy wax? C'est que moo tax ay résultats bu génnee bu mu leen bett tamit, parce que campagne ñun.
Non, non, alaaj nag man xoolal bilan laa la laaj alaaji. Bilan bi nga tiiree ci affaire.
Bilan la. Lii du bilan.
Alaaji yaa fay sama kefe bi de, dégg nga. La Guy Marius Sagna waxoon Macky Sall ni gis nga moo daanee sama portable bi.
Déet, lii du bilan.
Luy bilan?
Lii.
Yow da nga fi ñëw di wax ay ñi ak man ak ñëpp doole, kii am programme, kii amul programme.
Mais xoolaatal yëf yi rek, tegaatal mbir yi ci penc mi rek.
Ah non, teg nañ ko ci
Man bu fekkee ne dañ ne askan wi ñun de dañuy dem assemblée nationale. Xanaa man damaa war a yor sama programme, ñëw wax ak sénégalais yi ne leen ah man de wax dëgg fa Yàlla lii ak lii ak lii kii. Xam nga Bart waxoon na fi programme am ba mu demee ci Maïmouna Ndour Faye.
Waaw.
Mais ba mu demaatee ci Pape Ngagne, comme que bële ba mu ko waxee xam naa dañ ne ko programme bi baaxut.
Pape Ngagne.
Waaw.
Bu ko waxaat. Léegi Pape Ngagne di ko laaj programme mu xuloo boobu.
Mer.
Mer parce que amul programme.
Non alaaj barke Yàlla alaaj.
Dem di xuloo.
Amul programme, amuñu programme.
D'accord, loolu sax dafa mel ni Madiambal dafa mel ni bokk ngeen lu ngeen di wax.
Wóor Yàlla amuñu programme.
Modou mi ngi ñu koy wan léegi. Moom wala mi ngi nii, nee na da candidat yi amuñu programme.
Non, amuñu programme, billaay amuñu programme.
Waaw, mais léegi kon yow, non, yow dalaa weddi.
Ah.
Dalaa weddi.
Kan la weddi?
Yow.
Mu ne kan la weddi?
Nee na aucune liste la wax.
Waaw. Non, aucune liste.
n'a pu présenter, mais léegi waaw, xaaral rek alaaj, non, xaaral rek yow itam nag, waa déglu rek, waa déglu rek, waa xaaral alaaj, mais dig ah non, déglu rek.
Waaw.
Nee na kenn amu ci programme.
Waaw, mais yow loolu gëm nga ko wala gëm nga ko? Yow gis Lan mooy programme?
Waaw, man damay laaj, man yow laay laaj.
Lan mooy
Moom ñoom ñëpp la boole, jàmm ak njariñ mi candidat.
Non.
Xam nga moom sax ci liste yi la bokk. Xam nga ma ngay campagne.
Non, ñoom amuñu programme. Jàmm ak njariñ mënut a am programme. C'est pas possible. Bërki démb lañ fi jóge, ñoo yoroon lépp.
Jàmm ak njariñ. Non, ñële la. Wallu moo yoroon
Mais benn la rek, jàmm ak njariñ moom walloo xaaj.
Waaw, ñu nekkoon ci
Kii daf nekk jàmm ak njariñ.
Ah Cheikh kii.
Bul fi nekk di jéem a Bul fi nekk di jéem a
woon ci lii bi.
Lii de mooy bukki luy daw sa biir mu ne new, lu koy faj mu ne new.
Voilà, loolu la rek, ñu noonu sump. Waaw, sump mu ngi noonu rek. Loolu la rek mooy li nga xamante ni bi moom la, parce que jàmm ak njariñ ak bële ñoo tas, muy ñuuñu ñëpp nee naa la.
Benn la.
Lépp ñaari, gis nga lan lañ waroon a autoriser. Ñaari bulletin la nit ki war a jël.
Mooy la nga doon wax.
Ah.
Anti système ak anti système.
Non, système ak Waaw, non, mais ñaari bulletin rek, xam nga loolu ñaari bulletin, xam nga la ma wax la leen cinq bulletins yi ñuy wax nii, xam nga dañuy wax ne jëlal cinq.
40 liste nga naan ñaari
Loolu la ñu
pour ñu bañ a xam kii. Mais bu ñu la waxoon tamit jëlal ñaar, da ngay jël ñaar rek.
Pourquoi ñu wax nit ñi jëlal ñaar?
Kenn li ñu bañ rek mooy ñu xam kan ngay voteel.
Ah, mais loolu nag bokkul ci maandu.
Ñaar rek bu la ñu waroon.
Alaaj, léegi bokkul ci maandu.
Ah, loolu
41 nga ñëw nit ñi jël leen 5.
Xam nga cinq lañ leen jël.
Waaye léegi nañ bàyyi ñu ramassé wër taabal ji.
Non.
Noonu bu ñu ko defee ëllëg
fu
Xanaa loolu kenn du wote.
Bu ñu ko jëmee ëllëg fu mu jëm. Bu ñu ko defee ëllëg fu mu jëm.
Affaire bi sax.
40 listes nan nga ko mën a.
Waaw, bu ñu ko defee ëllëg fu mu jëm.
Aliou moom amut, moom présenté wut candidat, moom bu defut ndànk du nekk député, parce que moom waxut ci ban liste la ne, tête de liste boobu du ko wax, moom moo gën a siiw tête de liste ba.
Dëgg dëgg de téléphone bi.
Aliou na xoolaat waay.
Ayca.